Li ñuy topp Ousmane Sonko depuis mars 2021.
Commando Pastef.
Force spéciale.
Terroriste.
Association de malfaiteurs.
Atteinte à la sûreté de l'État.
Provocation à un attroupement armé.
Actes et manœuvres de nature à compromettre la sécurité publique et à occasionner des troubles politiques graves.
Troubles à l'ordre public.
Destruction de biens publics et privés.
Violence et voies de fait commises sur des agents de la force publique dans l'exercice de leurs fonctions.
Haut responsable du MFDC.
Incendie criminel.
Vol.
Viol.
Diffamation.
Man damaa yem foofu. Non, dama ci yokk benn.
Appel à l'insurrection.
Président, da ngay ñaawal xanaa. Président, da ngay ñaawal ñi deele xanaa. Président, xoolal li ngay def. Président, li mënu nekk. Président, du la dal. Président, bu la liggéeyee ñu dinañ taxaw pour sëriñ jëlee fi li ki la liggéey war ko ni ko lu loxo def loxo mën na ko dindi. Mais li kenn xamul lan la.
Ah, salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke di sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek Yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax a baax. Ku si am jafe-jafe da ngay daal di jokkoo ak moom si numéro bu baax bi, mais day ñaan tamit day listixaar. Ah gars yi, démb nag, démb réew mi jax na, réew mi yëngatu na. Mais gars yi, président Bassirou Diomaye, waa Tamba dañ maa yóbbante si yow. Nee nañ dañ laa mere quoi. Waa Tamba nee nañ lu tax nga jël mbalitu justice bi di leen ko xëpp. Léegi nag waa Tamba da ngeen ñuy comprendre, da ngeen ñuy jéggal tuuti, may leen ñu tuuti rek, tuuti rek. Dafa am ñoo xam ne faww ñu am fu ñu jaar ak ñoom. Nekkul ku ñëw Tamba dañ laa punir, parce que Tamba dafa am ñu fa juddoo, am na ñoo xamante ne ni Tamba seen fierté la. Tamba di dëkk comme ni ko Dakar, ni ko Thiès, ni ko Touba, ni ko fépp nekkee. Mais may leen ñu tuuti rek, affaire la quoi. En tout cas leen moom xamal naa leen ko. Président Bassirou Diomaye Faye, fexeel ba ñii nga yóbbu nii mbalit bii seen nu mu tuddati, seen kii, seen bureau yi, bu fekkee dafa am ay clim yu fa nekkoon nañ ko dindi, parce que ñii Sénégal seqatul ak ñoom, ñoom ñuy toog ci ay bureau yi ñuy climé. Nañu ut ay ventilo teg di taal ventilo comme ni ko askanu Tamba bi yépp di defee, comme ñu ëpp ci sénégalais yi niñ koy defee, mooy taal ay ventilo. Seen bureau yi bu mu am ay clim, yóbbuwuñ leen Tamba pour ngeen di taal ay clim. Loolu moom dimbali leen ñu si rek. Ah, ba na ngeen fexe ba bureau ya fa nekkoon, bu dee dafa am ay clim ngeen dindi clim yi, day seeral courant bi te askanu Tamba ñoo nar a fay courant boobu, kon nag dindi leen ko. Waaw, mais en tout cas suñu xol yi sedd na. Waaw, en tout cas suñu xol yi sedd na. Waaw, ñii moom yaakaar naa ne ñëpp a toogoon di xaar, ñëpp a toogoon di xaar ba mu des Pape Sène bu Walfadjri, Pape Sène la xum, Pape Sané, voilà, Pape Sané moom nee na woon yaakaarul ne bu ñuy ñuqati gars yi dinañ ñuqati waale ki nga xam ne mooy Maham Diallo mi nga xam ne moom borom mooy def toj, def ko toj toj bu mag bi. Moom dalaloon na xelam ne Maham Diallo du ci bokk. Pape Sané nag sa xalaat nax na la, parce que sa waa ji gars yi jëlee nañ ko fa de. Waaw, gars yi yóbbu nañ ko Tamba de. Waaw, moom ak procureur bi, borom commando yeeg force spéciale non. Tet xeetu xalaat, xeetu wax bu nekk gars yi wax nañ ko fi. Non, gars yi ñii dañoo ñeme woon Yàlla, mais àdduna yi nii de. Waaw, àdduna moom saa yoo xëyee bind bu bees la quoi. Waaw, affaire yaa ngi nii de, ni ngeen ñu jàppee woon di ñu terroriser, façon moo bu nekk ngeen créé woo ay commando, ay force nangam, force lii nangam nangam. Ah, Macky Sall nekk seen ginnaaw rek di leen defloo ngeen di def. Ah, yéen Tamba sax waroo leen fa war a def, yéen dañoo waroo xool fu gën a sori ci àdduna bi. Yéen dañ leen waroon a affecté ay fan.
Non yéen, man bëgguma tudd benn dëkk jàmbur sax di tooñ nooñu quoi, mais dañ leen waroon a affecté fu sori, maanaam genre def leen ay genre xawma ay cag-cag yooyu noonu, ngeen dem fu sore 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 toog foofu quoi. Bu ko defee bu ñu amee lu ñu yónni, yónni leen ko boor boobu daal. Vraiment yéen dem jëmmi Sénégal ngeen war a génn, parce que nag ci ñi yàq Sénégal ngeen bokk. Waroo leen sax dem Tamba, parce que damay ragal li ngeen nekkee woon fii ngeen bëgg koo dem nekkee ko Tamba. Mais en tout cas ñun kontaan nañ. Waaw, lii lañ doon xaar nag. Léegi nag li ci des mooy reddition des comptes yi, nañ ci jublu. Ñi nga xam ne ñoo lekk suñu alal ba noppi nekk ci biir réew mi di ñu ruube, nañ jublu si ñoom. Voilà, ñi nga xam ne tamit dañoo rey suñuy doom ba noppi tëdd ci suñuy deret, deretu doom, noonu laa koy waxee, parce que ñoom ñoo rey boo yi dee ci manifestation yëpp, ñoom la ñoo doon jël seeni nervi di leen yabal ci kaw askan bi, di foncer ñenn ñi ñuy yor seeni fetal ci mbedd yi di tirer di rey booy yi. Léegi nag ñooñu ñëpp faaw nag ñi nga xam ne ñoom ñooy soog a ñëw, boo leen tijjee dossier yi ba xool ko ba pare nag, président Bassirou Diomaye Faye incha allahu rabi dina tas assemblée nationale bi. Bu ko tasee, yéen askan bi na ngeen defoon na ngeen ko defaat, na woon fa woon, jug leen ngeen daas fanaanal, nàmm leen seeni carte d'identité taxaw, buñ nee prip ngeen dem jox majorité bi président Bassirou Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko. Bu ko defee nag ñu mën a jublu ci defar réew mi dëggantaan. Foofu lañ ciy jubloo mooy fal ngeen président Bassirou Diomaye. Li ci des mooy assemblée nationale, il faut que président Bassirou Diomaye Faye téye ko ci loxoom, ndaxte tànk mu ngi des ci loxoy tappalekat yi yu baree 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 bari, bu ko bëggee yëkkati ñooñu mën nañ ko galgal ne ko du ci dal. Li ngeen doon sénégalais nag, boo leen tàmbalee, ñu ngi leen di xasee naan leen mën ngeen tàmbale waaye mënoo leen eggale. Bii yoon nag eggale leen. Eggale bi du lenn loolu lu dul ngeen jël majorité assemblée nationale jox ko nguur gi fi nekk. Bu ko defee nag raay day jub, ñi sàccoon dinañ génnee, ñi rayoon dinañ subir les conséquences, parce que mun na leen rey ay doomi jàmbur ba pare nekk ci biir réew mi di wër ci plateau yi di ñu saaga teg ci. Parce que nag yéen a ngi gis ñu ngi ñuy yàpp ba léegi, ñu ngi ñuy yàpp, ñu ngi dem ci plateau yi di ñu saaga. Ñenn ñi ñu ngi toog di instrumenter yenn médias yi fi nekk, et cetera et cetera. Loolu nag li ko mën a faj mooy président Bassirou Diomaye bu délai bi jotee, bu ci teg 2 minute, tasal assemblée bi, ñu organiser waat yeneen ay élection. Xaw ma kañ lay doon, mais l'essentiel tasal assemblée bi. Bu ko tasee, askanu Sénégal yéen tamit fatt leen foofu, joxaat leen ko majorité bi. Bu ko defee ñu jubbanti raay. Xam nga instant bi ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ay procureur ak ay Maham Diallo, ay xawma premier cabinet ak deuxième cabinet, ñooñu ñëpp président Bassirou Diomaye Faye raxas na leen, raxas na leen, raxas na leen ba ngeen seet wécc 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 wécc. Benn raxas moo des fi mu toll nii, benn raxas. Te raxas boobu askanu Sénégal, ginnaaw bu président Bassirou Diomaye Faye tasee assemblée nationale ba pare, askanu Sénégal ñoo war a desaat ci raxas boobu. Mooy da ngeen a war a raxas assemblée bi. Ay kura Macky yoo ay dugg na fi génn fi, tappalekat yu bari yi nekk ci biir assemblée bi nga xam ne ñooñu loi bu ñëw liiruñu, xamuñu lu ñuy liir, lijjantiwuñ ko. Ñoom la l'essentiel na Macky indi loi am ñu voté. Lii la ñu séq ak assemblée bi. Genre député yooyu dañoo war a jug ci assemblée nationale. Dañoo war a am ay député yoo xam ne lépp lu ñëw dañ koy teg càmbar ko xool. Même bu président Bassirou Diomaye Faye indee loi, ñu xool loi bi ba xam baax na ci réew mi, bu ci baaxul ñu ne du ci dal. Ñun genre député yooyu lañ soxla. Mais koo xam ne da nga naan man député Macky Sall la, yow askan bi fan la nga ne député Macky Sall nga, Macky Sall nga fiy toogal. Loolu nag dañoo bëgg mu jeex, te loolu nag ñun askan bi ñoo ci war a mën a taxaw. Combat bi mu ngi doog a commencé, liggéey bi mu ngi doog a door. Ginnaaw bu président Bassirou Diomaye Faye defee liggéeyam ba pare, mooy bu tasee assemblée bi ci kàttanu Yàlla, li ci des nag ñun ñoo ci des. Ginnaaw Yàlla ñun ñoo ci des. Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ah, réew mi day changé, ah réew mi day neex de. Ah, ñu doon ngandaloo ko balballu. Soo Yàlla di ngeen xam ne nguuru Yàllaa ko moom, te ku ko neex la koy jox. Waaw, jërë ngeen jëfaay.
Wayaay way way waay waay, ay kii ñàkk kersa.
Il sera poursuivi pour appel à l'insurrection, association de malfaiteurs, atteinte À la sûreté de l'État, complot contre l'autorité de l'État, actes et manœuvres à compromettre la sécurité publique et à créer des troubles politiques graves, association de malfaiteurs en lien avec une entreprise terroriste, mais également de vol. Ce qu'il faut admettre et reconnaître également, c'est que Ousmane Sonko a lui-même reconnu avoir arraché violemment le téléphone portable d'une dame gendarme. Et ces faits sont qualifiés juridiquement de vol. Ça a été un peu ridiculisé dans les réseaux sociaux en parlant qu'Ousmane Sonko a été arrêté pour vol, mais en réalité, c'est l'élément déclencheur de son arrestation, qui était d'ailleurs imminente. Par conséquent, il sera également poursuivi pour vol. En conclusion, nous estimons que l'État garant des libertés individuelles, collectives et de la sécurité publique prendra toutes les dispositions nécessaires afin de maintenir l'ordre, les personnes et les biens de toute menace.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giiñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju cat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.